Jërë ngeen jëf mbokk internet Sans Limites, dalee na jàmm ci seen récap du jour. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Guy Marius Sagna, Assane Diouf, Clédor Sène génn nañu ca prison, waaye nag ginnaaw loolu ñi leen di Clédor Sène ak Guy Marius Sagna jot nañu leen dégg ginnaaw bi nga xamante ne ni bàyyi nañu leen. Seen kàddu yu njëkk yi nag dinañ ko jukki ci xibaar yi. Affaire Fatou Kiné Ndiaye mi ñu jiiñoon wàllu sinébar, mu mel ni nag ñu bëri jot nañ leen teg loxo ci mbir moomu. Tey waxaale rek ne bëri na ci ay GP yoo xamante ne nii daanaka ay victime lañ ci réseau bi nga xamante ne nii ñoom ñoo bëggoon taqal ki nga xamante ne moom moo di Fatou Kiné Ndiaye. Bougane Gueye Dany nekk njiital groupe des médias àdduna itam ci kaawu Ousmane Sonko, Adji Sarr, ginnaaw bi nga xamante ne nii invité nañ ko ci plateau Faram Facce. Waaye nag bokk na ca la mu xamle, bu fekkoon ne keneen moom moo nekk position Ousmane Sonko ñu takkal ko ci li ni mel, dafay rek jóg daal di koy xeexal. Mu bëri nag ay pàcc yoo xamante ne yu bëri leeralaale na ko ci plateau émission boobu, waaye loolu yëpp itam nag dinañ ko jukki ci xibaar yi. Bokk internet ci pàcc yi gën a fës nag ñu ngi noonu, ñu ñëw ak yéen nag ci jukkik xibaar yi tey ci àllarba bi yemook 25. Li ñuy tàmbalee xibaar yi nag moom moo di sortie bi nga xamante ne moom la Guy Marius Sagna daal di def ginnaaw bi nga xamante ne nii bàyyi nañu ko. Mu def nag ab ndaje te ci suba ak yenn ci ay taskati xibaar, bëri lool nag ay pàcc yoo xamante ne nii waxtaanee na ko. Pàcc yi cay gën a fës nag ci conférence de presse am boobule mooy rek fan yi ñu weesu yenn ci ay autorité fii ci réewum Sénégal daal di wax rek ne ñu bëri woon ci manifestation yi nga xamante ne moom moo fi am ay terroriste lañ. Moom nag Guy Marius Sagna mu wedd lool ba mu set, daal di wax rek ne booy wër terroriste fii ci réewum Sénégal nañ ko tàmbali rek seet ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo wër président Macky Sall, ñu mën cee lim rek Aliou Dembourou Sow ak toj-toj yi mu waxoon rek ci ay jëmi jamono. Su weesoo kooku itam moom Guy Marius Sagna jàpp na ne rek Maître Malick Sall itam bu ñuy wër terroriste dañ ci nañ jàpp rek ci loxoom, xam ne moom it bu mag la, ndax daanaka daal jër bi ñu dénk wàllug yoon daal di Malick Sall ay njaaxum rek la nekk di wax. Fa mu tëjee listam nag moom Guy Marius Sagna mooy rek di wax ni booy wër terroriste demal rek jàpp ci loxo ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall. Tey waxaale rek ni ñoom xeex bi ñuy xeex duñ ko bàyyi benn yoon, ndax rek dañuy wëyal di ko xeex. Keneen nag addu ginnaaw rek ba ñu ko maye liberté provisoire moom moo di rek Clédor Sène nekk njiital mouvement Claire Vision. Ginnaaw bi nga xamante ne nii Guy Marius Sagna wax na ni dañuy wëyal di xeex xeex bi ñu doon xeex ki nga xamante ne nag moom moo di Clédor Sène. La mu xamle rek moom moo di dal mënta am Sénégal ginnaaw bi nga xamante ne nii suñu démocratie dañ ko bëgg jël rek salfaañee ko. Moo tax daal nag jamono ji mënta woote benn yoon ci ab jàmm, ndax it nag ay problème yu bëri am na fii ci réewum Sénégal. Tey fàttali rek yenn ci ay seeni revendication moom moo di rek ñu gën a yaatal les espaces de liberté, waaye itam ñu respecter calendrier républicain bi. Itam bokk na ci revendication yi ñu gën a consolider ak gën a liggéeyaat ci naka la ñuy taxawalaatee li nga xamante ni rek moom moo di yenn ci ay acquis démocratique fii ci réewum Sénégal. Mu boole nag loolu lépp daal di wax rek ne loolu bu ñu ko amee fii ci réewum Sénégal mën nañu wax rek ne dal ak jàmm mën na fi di am. Ñu fàttaliwaat rek ñi leen di Clédor Sène, Guy Marius Sagna ak Assane Diouf ñu ngi leen tegoon loxo le 22 février bi ñu génn, daal di leen nag toppee li nga xamante ne moom moo di menace de trouble à l'ordre public. Affaire Fatou Kiné Ndiaye nekk étudiante bi ñu jàppoon fële ca Maroc pour détention de drogue, am na yu bëri yoo xamante ne ni mu ngi ciy bëgg leer, ndax it nag jamono ji bëri na lool ci ay nit yoo xamante ne ni teg nañ leen loxo ci mbiri trafic de drogue boobule. Ñu fàtte rek fa lépp tàmbalee moom moo di rek ginnaaw ba xale bu jigéen bi bëggoon nañu fi ci réewum Sénégal ngir def fi ay vacances, ndax it nag étudiante la fële ca Maroc. Ci la rek benn waay bu tudd Massoukha Meng daal di koy jox rek ab colis boo xam ne la mu ko waxoon mooy rek ab ay dàll moo ca nekkoon, ndekete yooyu daal colis ba ab sinébar moom la ca def. Ñu mujjee woon nag jàpp xale bu jigéen boobu la di Fatou Kiné Ndiaye, waaye nag consul bu Sénégal ak police marocaine daal di mujj def rek seen enquête ba jàppaat ki nga xamante ne moom moo di Massoukha Meng fële ca Agadir. Ci noonu rek lañ toppee piste bi ba rek remonté ci ñaari waay, kenn ki tudd M Sabali ak beneen waay bu tudd M Jongo. Ci diggante Saly ak Wakam nag lañ leen tegee loxo. Am mu amaat nag beneen xale bu jigéen boo xamante ne nii bokkoon na ci dil bi, ñu tuddee ko woon nag mère Beñe, ndax it nag da doon wax rek Dafay jaay beñe, ndekete yoo daal ab sinébar la doon jaay. Ñu fàttali rek ne cartel boobule wala groupe boobule doon jaay li nga xamante ne moom moo di ay sinébar, bëri na ci ay GP yoo xamante ne nii seeni ay victime lañu. Bokk na itam ci li ñuy waxtaanee ci xibaar yi, intervention bi nga xamante ne nii Bougane Gueye Dany, nekk njiital groupe des médias, def na ko ci kaaw Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Moom nag, ginnaaw ba ñu ko invité ci plateau Faram Facce bi am fële ca Télé Futurs Médias, xamle rek na ni bu doon keneen moom moo nekk ci place Ousmane Sonko, ñu takkal ko ci li ni mel, dina rek takku ba dëgër daal di jàppale kooku, ndax xam na ni la ñu toppee Ousmane Sonko ab complot dong la. Te sax nag li ñu dippee démocratie fii ci réewum Sénégal lañ bëggoon a rek salfaañe. Li tax nag moom Bougane Gueye Dany daal di waxee noonu rek moom moo di problème bi à la base ñaar ñi ko sekk ay citoyen sénégalais la, te bu yemoon ci ñoom ñaar rek xëy na problème yi yëpp du am, waaye nag dañ fa bëggoon a jaaree doon def ko prox ndoll ngir rek mën a gor tànk ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Te it ñaari doomu Sénégal yi di Ousmane Sonko ak Adji Sarr, daanaka rek li leen boole keneen xamul rek ku dul Yàlla, waaye daal moom wóolu na Ousmane Sonko, te rek ba mu demee seeti ko wax na ko ko. Bougane Gueye bokk na nag ci leeral yi mu indi mooy rek ba ñu ko laajee ana lan moo tax mu absenté woon ginnaaw bi nga xamante ne Ousmane Sonko sol na ay dàllam daal di seeti groupe des médias, la mu ca tontu rek moom moo di Ousmane Sonko moom mu jël initiative boobu seet siwu ko moom en tant que Bougane, mais groupe de presse bi la di des médias la ñëwoon rek ngir nemmeeku si. Donc rek ba Ousmane Sonko di jug, xëy na moom taxu ko woon a jug, waaye ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ca rédaction ba di fa liggéeyee, moom rek moo leen taxoon a jug, moo ko taxoon a jug. Donc ñàkk teewaayam foofu daanaka rek dara lalu ko woon. Bokk na itam ca la ko taskati xibaar bi laaj moom Bougane Gueye Dany mooy rek digganteem ak Ousmane Sonko, ban candidat moo ci gën a baax pour réewum Sénégal. Mu daal di nag tontu ne effectivement moom mooy candidat bi gën a baax fii ci réewum Sénégal, ndax it nag bu ñu ko toppee moom Bougane Gueye Dany dinañ gis rek ne ab liggéey kat la te laalewul ci lenn loo xamante ne nii daal mën nañ ko ci topp, ndax it nag moom dëkkam moom moo ko ñor, ndax it nag benn Sénégal rek bu amee réew mi yëpp daal moom moo am. Loolu la daal, loolu daal nekk ay leeral yi nga xamante ne nii ki la di Bougane Gueye Dany wax na ko. Xibaar yi tey bokk na itam ci la ci gën a fës jàngat gi nga xamante ne nii ki la di madame Diégui Diop, nekk juriste de formation, moom la rek def ci affaire Sonko ak Adji Sarr. Moom nag bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne nii moom la yëkkati, muy Adji Sarr wala Sonko, ñoom ñaar ñëpp am nañu droit am li nga xamante ne moom moo di justice ngir rek ñu mën a leeral mbir mi ana fan la féete. Tey waxaale rek ne ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr, bu fekkee ne rek la mu def du yoon, ñoom rek en tant que jigéen li ñu war a def rek moom moo di ñu jubbanti ko daal di koy teg ci yoon. Waaye nag bu fekkee ne la mu wax dëgg la, dafa war a am justice, maanaam rek yoon dal ci kaw ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Maanaam foofu buñ ko comprendre wala ñu tënk ko rek, la mu bëgg a wax moom moo di mbir mi daal kenn xamul fu dëgg gi féete. Moo taxit nag dañoo war a jàppale Adji Sarr pour rek ñu xam naka la mbir ma demee, te loolu sax nag dafay jàppale waale Sonko ngir mu mën a rek seetal deram. Bu delloo nag ci aspect complot bi nga xamante ne nii moom la ñu wax ni looloo dal kile di Ousmane Sonko ci affaire bile, moom nag Diégui Diop la mu jàpp rek mooy kile président Macky Sall amul benn jot di comploter contre ki nga xamante ne nii moom moo di Ousmane Sonko, parce que nag bokkuñu niveau. Te sax nag Macky Sall warta mën a xeex ak koo xamante ne nii 15% képp la amoon ci ay élection présidentielle.
Ok, léegi Adji Sarr moom dafa am doom.
Adji Sarr am na benn doom.
Benn doom.
Benn doom am na ko.
Doom bi ñaata la am?
Doom bi à peu près ay 3 ans, 4 ans.
D'accord.
Waaw.
Léegi yow, histoire bi may expliquer nii, ban période la woon?
Li ma lay expliquer nii, loolu yàggul. Li ma lay wax nii yàggul, mënuma wax nag ne date temps la. Parce que Bi problème bi.
Ok, mais bi problème bi amee la. Léegi yow, bi nga tasee ak sa jëkkër ak ba ci tey jii nii, ñaata fan la def?
Def na 3 semaines.
Def na 3 semaines.
3 semaines.
Mbokk internet yi, foofu la ñuy jaaree daal di ndar keppe xibaar yi bëccëg bi. Cant ak ngërëm ñeen leen di leen jox dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.